Waxu olof ba moo ko dab, mooy ku war ren ba déwén mu jig la, dañ la kaa jiiñ.
Merci.
Moo ko waxoon.
Waaw, olof moo ko waxoon. Léegi nag li ko dal, wax dëgg Yàlla, soxoruma moom, lu ko dal biir Pastef yéene naa ko. Mimi ci expérience, ci dayo, ci xam-xam, ci jaar-jaar, Mimi lan la war a mën a toppee waa Pastef? Lan ba mu jaral ko lii mu ko jaral ndax ak poste présidence assemblée? Nga weer sa bopp, xawi sa sutura, waneeg sa ngore di daal di topp ñoo warta topp. Lu la ca dal baax na. Man moom kaa moom, wax dëgg Yàlla, lu ko ca dal rek baax na. Moo xam ak Ousmane ak seenu problème. Kanta Abdourahmane Diouf, xaw ma ndax xam ngeen liñ naan seku. Xam Ñi ay kaw kaw lañ, booy taaw ni duñ xam seku.
Seku, waaw.
Xamoo leen seku?
Fexeel ba xamuñu.
Xam naa seku.
Xam ngeen seku?
Seku, bien sûr.
Pour moom
Waxuma l'animal de.
Waxul perroquet de, waxul perroquet.
C'est pas de perroquet.
Là, je parle de quoi?
Seko moom mooy
Jamono jii sax la gën a am valeur moment bi.
Benn place bu daan am ci dëkk comme Sébikotane, ñi xam miin Sébikotane, boo daan romb poste bi jëm Siiseen, foofu la seko ba nekkoon. Sàkk meeg dund mi fa lañ ko daan séddalee bu ko état bi daan maye, fa lañ koy denc.
Genre penc lay doon.
Bu am kii wak yëpp ñu fay denc ay dugub ak ceeb. Bu Abdou Diouf daan séddale, fa lañ koy indi teg ko, waa dëkk ba daje fa. Mu mel ni lu am genre présidium wala estrade. Waa ji taxaw di lim famille Njéyeen. Papa na fi jëy waaxu ñëw, ñu nattal ko ceeb, nattal ko, loolay seko. Léegi yow seko bi, kaña gi dafaa ñëw, mais jàpp gerte ji di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk, ñu wër kaña gi ba gis ko. Abdourahmane na ma baal, moom laay wax ni Ousmane moo wër kaña gi, moo doon gérer seko ba gis kaña gi, mais déplacé ko, yóbbu ko tool ba.
Fa gerte gi di jóge, fa gerte gi di jóge.
Mu ne waa ji day surfacturé.
Day gën a lekk moom.
Ama du nit.
Yore enseignement supérieur, facture ya bëriwu fa, mais nga jëlee ko fa, mais jox ko environnement fi commande yeeg facture yi gën a bëri, jox ko Promovilles ak Sonaged. Mbalit nga xam ne nee nañ c'est de l'or dur, li muy génn ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Banque mondiale, banque espagnole ak banque européenne ñoo fay financé.
Dëgg la.
Waa nga jëlee waa ji ci seku bi yóbbu ko tool.
Tool yi.
Waaye yow xanaa da ngaa bëgg mu gën ñoo rey? Ousmane, loo bëgg? Abdourahmane bu doonee day facture, da ngaa bëgg mu gën ñoo rey? Nga jëlee ko fi gën a néewi facture, yóbbu ko fi gën a bëree facture.
Fa ëpp facture.
Mais Ousmane, il est kii ba pare, loolu daa garaaw ci moom de. Maanaam njàmbaar la ko def. Naan moo tax ñu jëlee ko fii yóbbu ko fii en attendant ñu xool. Dafa garaaw ci moom loolu.
Waaw.
Nu ñuy def ba tàqale ko moom. Dañuy avancer, Ahmed, ci.
Man ngay pare naa si.
Yamul rek ci
Parce que mënuma comprendre nit ki.
Yamul rek ci Abdourahmane ak Mimi ak yu ni mel, parce que daal dinay yëkkatiwaat ay kàddu aussi, confirmé taxawaay bi nga xamante ni taxawoon na ko ci dossier Prodac ak rapport ya nga xamante ni nii ñoo ko jural rabat d'arrêt gi nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ni loolu la nekk di négocier. Mais aujourd'hui, ce matin, on a entendu Mame Mbaye Niang répondre à la RFM ci micro Babacar Fall. On a aussi vu ci week-end bi Pape Malick Ndour ak Ansoumana Sané mi nga xamante ni conseiller juridique la woon Prodac, ñuy wéyandi di ko démentir. Et puis boo boolee wax yi ñu wax yëpp, booloo ko, dafay consolider la thèse du Ousmane, li ñu ko ne doo mën a éligible fii ba 2030, loolu la bëgg kut ko kut ñu dindi ko. Moo tax muy wéyandi di teg ay tuuma ñi ma lim nii léegi moom.
Waaw, xam nga mbiru Prodac nag moom, man dama cee wax a wax a wax li ma wax ci det bi. Dama cee wax a wax a wax a wax ba mujj gi gars yi naan moomoo mi dañ ko war a jàpp.
Mais bu ñu taxawee ci Mame Mbaye Niang tey suba, parce que yaakaar naa ni li Ousmane wax ñun ñëpp dégg nañu ko.
J'ai pas suivi li Mame Mbaye Niang wax.
Dégg nañ ko sa avant-hier. Mais Mame Mbaye Niang wax na ni en quelque sorte Ousmane li muy wax du dëgg, moom xam na ne li muy wax du dëgg, te administration bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Sénégal xam nañu ne li muy wax du dëgg, et que les experts de l'administration sénégalaise aussi dañu war a génn ñu wax, parce que xam nañ ni rapport yooyu muy wax depuis 2021 ba jonn yàllaay tey, ba mu porté ko ci plainte ba pour diffamation, ba ñu àtte leen ba daan ko, muy wéyandi di ko wax, xam na ne lii c'est insensé.
Mën nañ koo xeeb sax ci wax.
En quelques mots, loolu la Mame Mbaye doon wax. Mais maa ngi nii, yaakaar naa ne j'ai l'habitude de le dire, sàcc bi du ko wax tout de même.
Nafi, il n'y a pas de rapport de Prodac, ni de l'IGF, ni de l'IGE, ni de la Cour des comptes bu épinglé Mame Mbaye Niang.
Amul de.
Amul, ça n'existe pas.
Ousmane Sonko a été berné. Dañ ko nax.
Kan moo ko nax?
Moom xam na ki ko nax. Samba Laobé, Pikine la dëkk. Pape Malick l'a cité sur son poste. Et loolu je l'avais expliqué, mooy jamono ji ñu naan Momo Cissé est convoqué, mooy bi muy génn naan rapport baa ngi nii, passage bi ma doon lire mu ngi nii, ba léegi liirul passage bi, ba léegi rapport bi génneewu ko. Jour boobu j'ai expliqué lan moo tax Ousmane Sonko am cette mauvaise information là, comme niñ ko naxee ci 1000 milliards yi. Ousmane dañ ko nax te mënul, moom mënul wax nit ñi ne dañ ko nax.
Kon dafa am daal ku nekk ci wet gi di ko jox ay fausse information.
Non, dañ ko dama ne la Samba Laobé dañ ko instruire woon IGF, inspecteur le IGF. Yal na ko Yàlla yërëm te xare ko aljana. Samba Laobé moo waroon def un rapport sur Prodac. Sur Prodac mu commencé rapport bi, mu faatu.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Yal na ko Yàlla yërëm. Mu faatu, feebarul woon sax ah. Mu faatu. Bi mu faatoo, rapport bi yeggul. Ñu jël kayit googu ne Ousmane Sonko il y a un rapport de l'IGE lañ wax de, bu épinglé Mame Mbaye Niang. Ousmane jël kayit ga, xaw ma ndax dañoo changé, am ay affaires yu ñu ci dugal, mu liir ko taxaw ne rapport bu IGE moo épinglé Mame Mbaye Niang. Ñu acculé ko, mu ne damaa juum, waxuma IGE, IGF la. Te amul benn ci pré-rapport boobu noonu, amul fenn foo xamante ne wax nañ ne Mame Mbaye Niang dafa détourné xaalis biir Prodac. Boo déggee am na ay jamono ci chef d'inculpation yi ñu teg ci faux et usage de faux en écriture. Parce que dafa génn ne rapport baa ngi nii, am naa ko ci sama table, am naa ko, te suba bu ñu demee mu génne enveloppe bu jaune. Suba bu ñu demee dinaa ko jébal les enquêteurs. Parce que li taxoon ñu tegal ko chef d'inculpation boobu, dañoo jàpp ne moo tax ba léegi indiwul pré-rapport boobu. Dañoo jàpp ne pré-rapport bi dañ koo defaraat, def ci ay cachet yoo xamante ne waru ci woon bokk. Maanaam document bi ñu jox Ousmane Sonko, loolu tax après mu taxaw ne ci internet laa ko gisee, du diffamation, ci internet laa ko gisee. Fall Ndiaga, ba àdduna di tukki, Ousmane Sonko du génnee rapport bu épinglé Mame Mbaye Niang, du génnee rapport bu épinglé nu mu tuddati, Pape Malick Ndour, muy rapport IGE, muy rapport IGF, muy rapport Cour des comptes. Amul, ça n'existe pas. C'est dans ses rêves. Bu leboo na bàyyi mbiru rapport, waxu rapport ci boppam la Ousmane Sonko war a bàyyi.
Mame Mbaye Niang wax na ko.
Non, il a un problème avec les rapports ah.
Si, loolu la ko wax, tu as un problème avec les rapports.
War a bàyyi waxu rapport parce que lu ko dal tey rapport moo ko teg, turu rapport moo ko teg, dafa war a bàyyi de. Léegi beneen bi mooy Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour